Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Mbokk yi topp diwaanu fulkul masxuun bu Seyxul Xadim radiyallahu anhu, noo ngi del si waat ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala. Ñi ngi daane woon ci xasiid ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa rabbi yaa man bihi qad juttu li faqini bihil asa wa bihi ci alni min al budala. Sëñ bi doon wax ne yow sunu borom mi aji yare ji, yow yaay ki nga xamee ne li nga ma may yëpp danga ma ko mayee ci sa mbaax. Kon nag yàlla nag ma fegalee ci sa mbaax lépp luy lor, waaye yàlla nag ma def ci sa mbaax ba tey ma bokk ci al budala yi, ñi nga xamee ne ñooy defer jamono, wuutu fi aqtaab yi, xutbu yi. Saa soo xamee ne seekal ñëw na, am aqtaab boo xam ne, am xutbu boo xam ne mooy jiite seekal boobee. Al budala yi mooy ñi nga xam ne ñooy nekk seeni biir di defar, di ñëw seeni gannaaw di defar. Al budala mooy ñi nga xam ne ñooy ñu wuutu ñu baax ñi, nga xam ne la fa ñu baax ñi defoon buñ ñëwee gën koo defar. Ñooñu la ñuy wax al budala yi. Mu ne nag ma def ma bokk ci al budala yi. Te loolu sëriñ bi ku ne xam na ne loolu moo doon cëram ci diina yi islam, ci sariatul muhammadiya. Mu ne wo bii ci àlli minal budala, nag ma def ma bokk ci al budala yooyu, ñi nga xam ne bi fi gaa yi bàyyee puso bi, ñoom réeri luñ puso bi. Heure bu ne la fa gaa yi nekkee xoon lañ fa nekk, waaye duñ ci soppi dara. Luñ fekk ci alquran duñ ko soppi, luñ fekk ci sunna duñ ko soppi, luñ fekk mag ñu baax ñi dëppoo ci duñ ko soppi. Loolu rek ci la ñuy yéeg. Naa jeytu ko diyente nag yow al yawma tey saa sukkurin mbir moom may borom ak cant la ci samay cër, wa mahmadatin may borom ak sant la samay xol. Fasali na nga julli ani jëlee ci man ala man ci ka nga xamee ne kammala matal na alkumala i moo doon cosaan la, waaye xam sa gi xëy na dañ ko dagg woy mat ña. Yàlla dana ma communiquer ak yow di diyanteeg yow tey jii, di la sant ci samay cër, di la sant ci samay xol. Na nga julli jëlee ci man mu mel ni maa ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñi mat ñëpp ci moom lañ matee, ndax mooy nattuwaay mboolem ñi mat. Ñi mat ñëpp buñ matee moom lañ topp ba mat sallallahu alayhi wasallam. Kataba bind na allahu yàlla tabaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe na anna katiba naka aji bindi haasil huruf yi xaraf am na ko wóoluloo na ko allahu yàlla. Xasida gi daa mel ni foofu leem kon fukki bayit la ak juróom-ñeent. Ba tey rek di daw ci xurufi bismillahi rahmaani rahim. Xasida yëpp ay ngëneel la, maanaam li ci sëriñ bi di dëxëñ ci ay xeeti keemtaan moom loolu moom ci jàng asraar rek moo ko mën a xam. Waaye lépp nañ xam ne bool la boo xam ne dañ ko togg ba mu ñor, léegi nag ñi yekk ko, taale bi war ko lekk wala képp ku baax. Loolu mooy jëmmi xasida. Moo tax xasida njëriñu ñëpp la, amul murit bi, amul tijaan bi, amul gune gi, amul ndaw gi, amul jigéen gi, amul kii, amul kële, ñëpp xasida njëriñ la ci ñoom. Moo tax mu ne kataba bind na allahu yàlla tabaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Léegi ne day waxee ngëneelu xasida gi, ndax xasida gi mu ngi ko tënkee alhamdulillahi rabbil alamin. Kan alhamdulillahi rabbil alamin ba tey day daw ci bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Anna katiba naka aji bind xaasal huruf yi xaraf am na wóoluloo na ko allahu yàlla. Wóoluloo mooy sa borom jox na ko sécurité goo xam ne gu doy sëkk la moom ci taalif xasida gi, te mu jublu ci moom sëñ Tuubaa xaadallahu maxtaaralahu. Lépp loo xam ne lu ab jaam di ragal la, lépp luy fitna, lépp loo xam ne ak naqar la, yàlla defal na ko secret ba nga xam ne sécurité ba nga xamee ne moom ci taalif xasida gi du dajeeg moom mukk di ko gis.
Dégg nga, Yàlla defal na ko ci taalif gi nga xamee ne moom la taalif xasida gi. Waaw kay, amoon wóolu na ko allahu Yàlla tabaaraka moom Yàlla mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Min kulima ci lépp loo xam ne laa yuwadi du ko joxe ilal maxrufi jëmee ko ci aw yiw, mooy du ko yeggale mu jëm ci aw yiw. Te yulaasi mu dana taqoog maa la nga xamee ne laa yaxfa umpur alallaahi ci Yàlla taala moom mi aji kawe. Xabla haasi laylati lu jiitu gi guddi fii maa indoo la nekk fa moom Yàlla xii nii sin ca waxtu woowee. Allahu akbar. Loolu mooy lam waxoon rek ca xasidam gu tudd xaatimatul munaajaat yi, dafa naan waxoon na ko ca mujjanteel ba, waxoon na lu mel nii. Ki taalif xasida gi Yàlla bind na ne wóoluloo na ko moom Yàlla borom bi subxanahu wa taala ne moom ki bind xasida gi dootul dox mu ko jëm ci lu dul aw yiw, foo ko fekk rek aw yiw rek ci la nekk. Waaye Yàlla may na ko la nekk fa moom ci waxtu woowee yépp fa Yàlla mu taxoog moom di ko gis, mu taxoog moom ci di ko gis lu jiitu guddi gii muy taalif xasida gi. Yàlla may na ko la nekk fa moom mu taxoog moom di ko gis ci waxtu ne. Moo tax ne am na wóoloo nag allahu Yàlla tabaaraka Yàlla mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Min kulli ma ci lépp loo xam ne laa yuwadi du joxe jàmbi, mooy du eggali jàmbi ilal maxrufi jëmee ko ci aw yiw. Lépp Yàlla jox na ko ci sécurité. Yulaasi mu ta dana taqoog maa la nga xam ne laa yaxfa umpul alallaahi ca Yàlla taala moom mi aji kawe. Maanaam la nga xam ne umpul Yàlla, Yàlla nga koy gis, moom it Yàlla da ko may mu di taqoo di gis loolee. Qabla haasi laylati lu jiitu gi guddi fii maa indoo la nekk fa moom Yàlla nag, gis nga la nekk fa Yàlla yëpp mi ngi koy gis fii nii siin ci waxtu woowee. Coy Sëñ Tuubaa daal kéemaan la. Xasida goog jeex na. Mu dëgaat ci beneen xasida goo xam ne matool xasida gi muy tàmbalee wasrif bi fadlika quluba salama li xayri duri muslimin wa muslima. Mu ne wasrif Yàlla na nga wëlbati bi fadlika ci sa ngëneel quluba salama xolob way tooñaange yi li xayri durri muslimin ñi jëm ci feneen fu bokkutug di lor jullit ñu góor ñi aw muslima wala jullit ñu jigéen ñi. Yàlla xolob ñi nga xam ne ay tooñkat lan fu ñu toll rek ñi ngi fitnaal ay jullit ñu góor ak ñu jigéen, na nga wëlbati seen xol ba duñ am ci ñoom soxla. Kon sëriñ bi ñëpp lay ñaanal, jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ñaanalu murit ñu góor ñi ak murit ñu jigéen ñi, déedéet. Donte nag murit bi góor ak murit bu jigéen bu dëggal, Sëñ Tuubaa nee ne benn bu ci nekk tijaan bu góor bu la gisee dana la ñee, tijaan murit bu jigéen, Sëñ Tuubaa nee ne bu dëggalee tijaan bu jigéen bu gisee dana ko ñee. Loolu boo demee ci xasida ak safar yi wax na ko, da ko ñaan Yàlla, Yàlla defal ko, nga xam ne murit bu góor bu ne murit bu tijaan dana ko ñee su dëggalee, waaye murit bu jigéen bu ne tijaan bu jigéen dana ko ñee su dëggalee. Loolu nag dama ko misaal ci tariixatu tijaan yi rek, waaye mboolem tariixa yëpp nu la mel. Waaw, Sëñ Tuubaa moom Yàlla moo ko may jagle yooyu. Kon na nga wëlbati ci sa mbaax, ci sa ngëneel xolu way tooñ yi, bu ñu am benn soxla ci jullit ñi góor ñi ak ñu jigéen ñi, buñ leen mën a lor. Wala tawaaxis Yàlla bul jàppee alasina gaa ñi nga xam ne aslamoo womatul nañ Yàlla, mooy ñi ngi wéy santaane Yàlla yi, tuub nañ dugg ci lislaam ba noppi di pratiquer lislaam, kooku mooy aslamoo. Bi maa jannaaw ca la nga xamee ne tooñ nañ ko, wax fir Yàlla na nga jéggal lahum ñeel leen li yuslimo ngir womatul gi nga xam ne moom lañ la womatal yow borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla li ma lay ñaan mooy Yàlla na Yàlla bul jàppee ñi nga xamee ne ñi ngi pratiquer lislaam na nga ko bëggee, tooñaange yi ñuy def yëpp bu leen ko jàppee, waaye Yàlla na nga leen jégal ñoom ñëpp ngir womatul gi ñu la womatul dugg ci lislaam, na nga leen jégal ñoom ñëpp. Woo jee Yàlla na nga jëmale a saytaana saytaana xay su xaraja fu mu fi man di génnee, dégg nga, li xayri ma mu jëm ci fudul la nga xamee ne yëjuru dana bind dana bijjal lanaa ñeel nu jëmee ci ñun xaraja ay tiis. Yàlla na nga xaj saytaane jëmale saytaane fu mu man di génnee nar ñu indil ay problème ak tiis, Yàlla na ko xaj mu daw jëm ci fudut ñun, dégg nga, na nga ko xajaam jëm ci foo xam ne ñun jullit ñi duñ gis lenn lu ñuy naqari loo xam ne da ay xat-xat la ak tiis, déedéet, buñ ko gis mukk. Ndax ñaareel nga gis ay problème, ay xat-xat, ay jullit ñi di ko def, ay bañante, merwante, te fekk saytaane fa nekk rek, saytaane cërëb saytaane fa nekk, saytaane fa nekk, waaye ay mbindeef nekkatuñ fa. Moo tax mu ne woo Yàlla na nga jëmale ak saytaan sayaatin yi saytaane xay su xaraja fu mu fi mën di génnee, saytaane fu mu takkaayoo ci misaal programme am ba nar a yàq ji, Yàlla na nga ko jëmale la xëy ma mu jëm ci fudul fa nga xamee ne yëjuru dana bijjal la naa ñun xaraja ay tiis, na dem foo xam ne daal ñun duñ fa am benn tiis. Wa ay si Yàlla na nga naagaloo a saytaane saytaane xay sukaana fu mu fi man di nekk min nii ci man.
Wasafita Yàlla na nga sellal bi ka ci sa kàttan lii ñeel ma al iskaana dëkkuwaay ba. Yàlla, seytaane fu mu mën di nekk nanga ko naaguloo ci man, bu mu am ci man benn kàttan, bu mu mën a yàqal, bu mu mën a jaax jiix jaaxa yépp nag mu ci musal ci moom. Waaye maa ngi lay ñaan ci sa kàttan yow Yàlla nag ma sellalal sama dëkkuwaay. Dëkkuwaay bi nga xam ne moom laa dëkk, Yàlla, Yàlla ma ko sellalal ci waxtu ne. Wom xu Yàlla na nga far tawajuhal la ay jublu ko ñu rëbb ko wala eda ak noon ya. Lima yesoo u nii ñi jëm ci loo xam ne daf may naqari wa sax si te Yàlla nag ma dàqal man koo xam ne xaddaa daf maa noonee. Yàlla, Yàlla na nga far ci man iblis bu ma jublu ak noon yi, moo xam aduna ak bànneex ak bakkan. Waaye ak lépp loo xam ne képp koo xam ne daf may noonee nag ma ko dàqal. Waaw, Yàlla na nga dindi ci man iblis ak mbokkam yi ñuy tuddee nasxadu ak képp ku may noonee loo xam ne noonee nga mën na maa indil ay jafe-jafe, ay problème ak i naqar. Yàlla, Yàlla na ma ko dindil ci gàttal. Lu may naqari daal ta muy bee ko ci aduna wala iblis wala bànneex wala bakkan wala bay ko samay noon yi may pexe noonu aduna yi, Yàlla ñoom ñëpp nang ko dindi ci man. Wam xu Yàlla na nga far tawajju al la ayna jublu kañu rëbbu ka wala yedda ak noon ya te mooy mbokki iblis ya li maa yesoo ni di jëm ci loo xam ne daf may naqari. Wa sax sin te Yàlla nag ma dàqal man képp koo xam ne daa daf may noone. Wajix Yàlla na nga jëmale asal ahda i lori noon ya wala abdaana ak seen yaram ya la xayrima mu jëm ci lu dul la nga xamee ne ixtartu ko danga ko tànnal lii ñel ma bul daana ci ay dëkk. Yàlla, noon yi nga xam ne mooy noon yi ñu xam muy nit ak seen jëmm yi ñoom ñëpp, Yàlla na nga ko jëmale mu jëm ci fudul li nga ma tànnal ci ay dëkk. Maanaam daal samay dëkk bu fi noon yi dem di ko yàq, di jël di leen fitnaal. Noonu ci seeni bopp, seeni jëmm, na nga leen màng jëm ci fudul samay dëkk yi nga xam ne yaa ma ko tànnal ma sanc ko. Sëñ Tuubaa dëkkam yëpp Yàlla ko tànnal. Moo tax mu ne wajjax Yàlla na nga jëmale asal ahda i lor yi noon yi wala abdaana ak seen jëmm ya li xëyri ma ñi jëm ci fudul fa nga xamee ni ixtartoo yaa ko tànnal li ñeel ma bul daana ci ay dëkk. Yaaram naa yow sunu borom, maa ngi ñaan bi hurmatil kitaab yi ci xormay alquran, xab da nga may lii ñeel ma xesmatan ak kaaraange, xesmatan ak mucc minal xitaabi ci lépp lu yeddaange. Yow sunu borom, maa ngi la ñaan di ko jaaree ci xormay alquran, ci barke alquran, ci teddange alquran, nang ma may ma mucc lépp lu nu yeddee doomu aadama ba kenn du ma ci gis. Yaa rabbana yow sunu borom, maa ngi la ñaan bi hurmatil Mustafa ci xormaay kañu nangu am tinoom, xalit na nga saxal dàkk saxaadati sama texe. Dégg nga wax de, Yàlla na nga gindee bii ci man, waaye wan fax Yàlla na nga jëriñee bii ci man ba tey. Yow sama borom, maa ngi ñaan ci xormaay ki Yàlla nangu am tinoom te mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barkeem, ci darajaam, ci tedd nga am. Li ma lay ñaan mooy na nga saxal sama texe. Li ma lay ñaan mooy na nga gindee samay ñoñ ci man, na nga leen jëriñee ci man. Bindeef yépp na nga leen gindee ci man, jëriñee leen ci man. Yaa rabbana yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi aayati ci barkeb say aaya alquran yi wa bi suwari ak ci barkeb saar ya. Xut na nga womat li ñeel ma ilal jinaani ba keroog may tabal jina. Ab daxa loo xam ne dana yéemloo, ab daxa loo xam ne fent la, fent. Ab daxa mooy fent, fentin as suwara melo wa, dana fenti melo wa, maanaam dana rafetal melo wa. Yàlla, maa ngi lay ñaan di ko jaaree ci barke ay alquran yi ak saari alquran yi ci seeni daraja ñoom ñaar. Maa ngi lay ñaan nag ma womatal ba keroog may tabal jana loo xam ne maanaam sama melo yi da ciy fentee, maanaam da ciy rafetee. Saa su nekk sax day gën a rafetal sama melo, sama bindin ci waxtu ne. Maanaam heure bu ne sama melo day gën di soppiku, di gën a rafet ci waxtu ne ba keroog ma tabal jana. Maa ngi la koy ñaan di ko jaaree ci barke ay alquran ak saar yi. Xut na nga womat lii ñeel ba ilal jinaan ba keroog may tabal jana. Abda aswar loo xam ne dana fent melo yi, maanaam dana rafetloo melo yi rek incha allah. Nit ku ne dañoo bëgg ay meloom rafet. Yàlla nag du tee moom nit ku ne ci melo rafet la bind, waaye nag jukko ji lañ bëgg nga defar ko ci waxtu ne. Yaa na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bil muntaxa ci dara ko ci tànn ka xayril basari kay gën ci mi kun na nga nekk lii ñeel ma bi ahsani safaay ci gën kaa rafet ak sell wala busori ak mbég. Nga moom lay firiwaat ba tey. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci darajaay ko ñu tànn ka nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeefi Yàlla ñëpp. Maa ngi lay ñaan sell ga ca gën a rafet, gañ a gën a taamu, sell ga ca gën a rafet, tasuuf gañ gën a taamu, nang ma ca nekkal, defal ma ko waaye ak mbégte. Yëpp day wane ay jukkoom suñu borom heure bu ne mu di koy soppi muy gën di rafet. Yaa rabbana suñu borom, maa ngi lay ñaan sal Yàlla nga julli wasalim te salmal sarmada ba faw ala la si yonent bi nga xam ne samaytuhu tuddee nga ko Muhammada Muhammad. Yow Yàlla, maa ngi dagaan ci yow nga julli ak sëlmal ba faw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaa ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala ali ànd ko ñoñ ña wasan bi ak saabam ya bi xaqil fatiha ci barkeb fatiha wa sikra ak alquran. Xut naga womat lii ñeel ma Xut na nga womat lii jëmee ci man, xat na nga may lii ñel ma fatiha, caabi yi koy hubbi, dégg nga, hubbikaay ya. Yàlla, gannaaw bi ma dagaanee ci yow nga julli ci yonent bi nga xam ne yaa ko tuddee Muhammad, julli waalal ci waa këram ak saabaam ya, waaye maa ngi la koy ñaan ci barke fatiha ak alquran. Bi mu ne alquran rek fatiha dugg na, waaye mu ne maa ngi lay ñaan ci barke fatiha ak téere bi yépp di alquran. Kon bu ne sikra ba tey fatiha day dugg, waaye bu ne fatiha moom fatiha rek la ci tudd, waaye bu ne sikra ba tey fatiha day dugg. Min harful xaas alal xam. Kon fatiha dafa am jagle boo xam ne ci alquran, ndax saar yëpp moo ci gën a màgg. Ñi nga xam ne ayatul kursi noonu la ëppee, mooy sangi mboolem ay yi, noonu la saar yi mel ci fatiha, noonu la mel ci yeneen saar yi. Lu muy gàtt gàtt lamboo na alquran yëpp. Xut na nga womat lii jëmee ci man, waaye xab na nga may lii ñeel ma ma fatiha, caabi yi koy hubbi, mboolem caabi yi nga xam ne moom la ñu hubbi buntu xéwal yi, buntu hubbeeku yëpp, Yàlla nag ma ko womatal jox ma ko. Lakka li wajhikal karimi amdi yaa xaafiran lii xata'i wa amdi. Amdi sama cantu xol laka ñeen la yow dongo dongo li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jey aji tedd. Yaa xaafiran yow mi aji jéggal lii ñeel ma xatta i sama njuumte wa xamdi ak sama tay. Yow sama borom subhaanahu wa taala, bu may sant ci samay xol yow rek laa koy sant ngir sama jëmm ju ngir sa jëmm ju tedd ji. Bu ma lay sant amul lenn loo xam ne dana tax ma di lay sant, dama lay sant rek ngir sa jëmm ju tedd ji. Ndax kat yow mboolem samay njuumte yeeg tayef bi yëpp yaa ko dindi, jéggal ma ko, faral ma ko ba mu set wicc. Xam di sama cantu xol wa sukuri ak sama cantu cër la ka jëm na ci yow yaa ilaahi yow sama borom. Dégg nga, yaa man yow yaay ki nga xam ne kafaani fegal nga ma kulla jaanin bépp aji tooñ joo xam ne laahi ab ceexankat la. Sama cantu xol ak cër yëpp yow la ñeel, yow la concerné, yow laa ko jox yow sama borom. Ndax képp ku daan tooñ ba noppi te nuuru ci bàkkaar di caaxaan, Yàlla kooku yaa ma ko fegal ba tàggale kook man. Kun na nga nekkal lii ñeel ma bi maa yësuru ci loo xam ne dana bégloo, dana la bégloo, bi maa loo xam ne yësuru dana bégloo rabal alamin yow Yàlla muy borom bindee fi bisal amini ci kii nga xam ne mooy ku ñu wóolu ko, wala amini ak ku ñu wóolu ki, wala amini ak ku ñu wóolu ki. Yàlla na nga faree ak man di nekkal ak di ma nekkal ci waxtu ne yow Yàlla muy borom bindee fi, nekkal goo xam ne dana bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bégloo alquran, bégloo Jibril. Al amin ku nekk di mooy yonent bi, amin gu ci topp di alquran, amin gu ci topp di Seydina Jibril alayhi salaam. Moo tax ma ne Yàlla nag ma defal loo xam ne yow Yàlla muy borom bindee fi, Jibril dana ci bég, waaye alquran bég ca, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen sang ñoom ñëpp dana ci bég moom it. Te loolu borom tabaaraka wa taala defal na ko. Sëriñ bi dell tegaat ci ne yow sunu borom xam na nga may liya ñeel ma fii daaray ni aduna ak alaxira maa yax buti nii maa yax biti loo xam ne dana ma ñëwee bi ci loolee si waaye ku dul man. Wal tusu bi te Yàlla na nga sellal attani samay dënn. Yàlla may ma aduna ak alaxira loo xam ne ku bokkut ak man Sëriñ Tuubaa rek dana ma ci ñee. Sëriñ bi moom aduna dañ koy ñee, alaxira dañ koy ñee. Fii ci aduna ci saay bi rek gis nañ ne loolu am na. Te buñ koy ñeexee lañ koy ñeexee rek mooy lu jëm ci Yàlla, lu ko Yàlla defal képp. Waaye na nga raxas, na nga setal, na nga sellal sama dënn yow Yàlla. Xab na nga may lii ñel ma yowmal xasri ca bisu pagg ba rabbi yow sama borom. Xajaban ma doon keemaan goo xam ne yax bitu nii dana ma ñee fii ca biir bis boobee. Alxiyaaru tànneef ya an nujaba i ñi di ay tànneef. Yàlla may ma ci bis ba ngay pang say jaam ñoom ñëpp di leen att ci mel na pénc. Ca bis ci biir bis boobee mboolem yonent ya ak aqtaab ya ñëpp dañu ma ñee ci bis booba ngir cër ji bi nga ma defal. Loolu borom defal na ko, nee na bu yomal xiyaame ñëpp danañ ma ñee ci péncum Yàlla ba, ñëpp danañ ma ñee. Moo tax na nga may ci bisu pang ba yow sama borom ay keemaan yoo xam ne ci biir bis boobee soo ma ko joxee xiyaar yi ak nujabaa u ñëpp danañ ma ca ñee. Wa innahum indana la minal mustafayna al axyaari waskuru ismaila wal yasa wasal kifli wa kullun min al axyaari, te ñoom ñëpp ci axyaar lañ bokk yonente yi. Laka ñeel na la yaa alim yow Yàlla muy aji xam ji kulliyati sama lépp xibaadatan ak jaamu la. Maa xolom ànd ko xam-xam ya li janaati naim ba ci say aljanay xéew yow Yàlla. Yàlla yow mi xam lépp na nga xam ne sama lépp dalay jaamu teg ko ci condition xam-xam, ndax jaamu Yàlla bu ne dañoo bëgg balaa nit ko def am xam-xam ci la muy jaamu Yàlla, ndax mooy tax Yàlla nang ko. Mu ne loolu nag du ma dañ mukk di ko def ba keroog may tàbbi aljana. Xadaytani gindi nga ma bi ko ci sa kattan asiraata teg ma ci sa yoon wa al mustaqim way aji jub. Dégg nga? Wa bi saxiixi ànd ko wéral ma.
Xat ka faytani ba tey fegal nga ma asaqim ragg-ragg. Loolu mooy la ma waxoon ne ihdi jami'ana siratal mustaqim wa bi sahihin kullana bila saqim. Yàlla yaa ma gindi teg ma ci yoonu siratal mustaqim, waaye ba noppi wéral ma mu wér kakk wér peleng. Yàlla kon ba tey yaa ma fegal li nga xam ne mooy ak ragg. Ragg mooy ñàkk jaar ci yoon yi rek. Maanaam ñi jaar ci yoonu siratal mustaqim dañ leen di tuddee ahlu saqim. Moom sax indi ko ci nuuru daare ni, waaw, indi ko ci nuuru daare ni ci boppam. Ahlu saqim ñi ngi koy wax ñi jaaru ci yoonu siratal mustaqim. Ahlu sahih ñi ngi leen di wax maanaam ñu jaar ci yoonu siratal mustaqim. Ahlu saqim ñi koy wax ñi jaaru ci yoonu siratal mustaqim. Kon ñi ahlu sahih lañ muy jullit ñi. Ahlu saqim nag mooy ñu doon ay jullit. Kon neen Yàlla da ko génn ci yoonu siratal mustaqim ba noppi wéral ko, muy jaarale ko ci yoon wi, dégg nga? Waaye ba noppi fegal ko ràgg. Ràgg bi mooy ñàkk jot jaar ci yoonu siratal mustaqim. Kafaytani fegal nga ma saa xadabin képp kuy borom mer wasaa dalal tey borom réer. Wakunta te nekkal nga lii ñeel ma bila hisaabin ci lulul benn hisaab bil xalaal ci nga xam ne mooy yu dagan yi. Yàlla kuy mer ak ku réer fegal nga ma ko. Ay waay waay waay, ab murit ndax dana mer? Ab murit moom bokkul ci jukkoom yu mer. Murit fii mu ngi mer doonul murit. Waaw, koo xam ne nga ne ab murit nga, bis bu ne yaa ngi mer di dagg sant di xuloo, ah keebaan la. Murit wallahi fii mu ngi mer doonagul ab murit. Ak koo mën a doon ci kaw suuf, boo doon dem xaras sax doonagul murit. Waaw, Tuubaa neen Yàlla fegal nga ma képp kuy borom mer tey borom riir, ndax ñaareel mer mooy indi ak riir. Yàlla nekkal nga ma ci yu dagan yi, ci yi nga xam ne xalaal la, yu dagan yi la, defal nga ma ci lu may bëgg, te la nga ma defal yi dootoo ma ci toppee dara, dootoo ko réglé, dootoo ko xisaab. Adxaltani tàbbal nga ma fii xalbi kulli si fanaa, ci biir xol képp kuy borom texe ca Yàlla. Wa kunta te nekkal nga lii ñeel ma ilal jinaani ba kere may tabe aljana bi salan ci yiwadu mbir. Gis nga kon sëriñ bi moom xolub ku texe ku ne maanaam sunu borom tàbbal na ci Sëriñ Tuubaa. Maanaam ku nar a texe sa xol Sëriñ Tuubaa da cee nekk, loolu mëntu ñàkk. Adxaltani fii xalbi kulli si falaa, tàbbal nga ma ci biir xolu képp kuy borom texe, waaye nekkal nga ma ba keroog ma tabe aljana ci samay mbir yëpp daal di yiwén, daal di baax. Xab na nga may lii ñeel ma busaaratan mbég moo xam ne tëdduumu day sax ba faw lil jinaan ba keroog may tabe aljana. Dégg nga, wa fil jinaan ak ci biir aljana yaa wal tutayib te Yàlla na nga teeyalal lii ñeel ma aljinaan xol ba. Yàlla may nga ma may dund ci mbégte ba keroog may jege aljana ak ba may dugg ci biir aljana ca biir kër yi gën a sëri ca digg aljana. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla na nga teeyal li nga xam ne mooy sama xol. Dégg nga, laka jëm na ci yow Yàlla dong tawasuli sama tawasulu, sama tawasul bi xaqil basmala ci barke bismillahi rahmaani rahim. Yaa man xasamtani yow ki ma musal bi xaqil xasbala ci xaqi xasbala, te mooy a'uuzu billahi mina saytaani rajim. Bu ñu xasbala mooy a'uuzu billahi mina saytaani rajim, mu ne basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Lu mel ni xawqala, xasbala, xasbala yu mel noonu. Yàlla sama tawsul maa ngi koy def di ko jaaree ci barke bismillahi rahmaani rahim, waaye na nga xam ne ci yow dong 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 la jëm, ci yow dong la jëm, amul ci kenn koo xam ne ci moom la jëm, ci yow dong la jëm. Ndax yaa ma musal ci xaqi xasbala ci barke a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, yaa ma musal ci lépp lu ñuy muslu moo xam saytaan ak i mbokkam. Kon sa nga xam ne sama tawsul ci yow dong la jëm. Léegi nag muy indi bay yoo xam ne da koo tënkee bismillahi rahmaani rahim, te mooy bismillahi rahmaani rahim, mooy bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéwlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim yi tey ajiiram ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne badiixo yow Yàlla muy aji fent ji, xam na nga may lii ñeel ma an tusaliya may sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Xan nii nga jëlee ko ci man, wakunta Yàlla na nga nekkal lii ñeel ma bil ala ci ak kawe. Yow Yàlla muy aji fent lépp taxawla ko fent, nag ma may fu ma toll may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi xam mooy sunu sang bi, waaye julli gi na mel ni yaa koy def, ndax man lottu naa ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye heure bu ne nay féetee kaw rek boo mos a féete suuf. Saxaadati sama taxe adim Yàlla na nga ko saxal dakk bilaa saqaawa ci luru texee di wakunta Yàlla nga nekkal lii ñeel ma bil bisri ci mbégte wal xalaawa ak neexit ga. Yàlla na nga saxal sama texe bind ko ci umul kitaab ci lurut ak texe de bu ko farati mukk, waaye ci àdduna ak àllaaxira yëpp nag may nekkal ci mbégte di fare ak man fu ma toll di bég, waaye di am alxalaawa mooy koo xam ne fu mu toll rek day am yëg-yëg ca boromam, jaamu Yàlla da cee am yëg-yëg ak neexat ga yëpp. Malik yow Yàlla muy buur malik nii nag ma moom loo bi xëyri sàlla bi ci lurut ak rinki mooy këfaat ko, nanguwaat ko, jëlaat ko, rëtti ko.
Wa ax ni nii nag ma doyluloo an talibi wali su may sàkku ji dara lil jinaan ba kere may tabi aljana. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay buur, nag ma moom loo, nag ma moom loo, moom loo goo xam ne dootu ko jëlaat mukk, rinkiwaat di ko nanguwaat. Yàlla lu mu la may, dañuy wax ne dala koo xabal rek, waaye sañ na koo jëlaat joxaat ko keneen. Moo xam muy xam-xam, moo xam muy xam-xam, lépp Yàlla sañ na ko jëlaat. Yàlla nag ma doyluloo ci yow ba nga xam ne du ma wuute dara di ko sàkku ji ba keroog may tabi aljana. Nag ma doylu rek ci yow, ma nekk rek ci yow, doylu ci yow, bu mu wuute dara lu dul yow borom subhanahu wa taala. Ahadu yow Yàlla muy kenn, yaa waaxidu tey aji wéet, yaa xayra samat, yow mi nga xam ne yaay ki ngën ci ku ñëpp jëmale ay aju te jublu aj jëm ci kenn. Kun na nga dollee nekkal li ñeel bi maa yusur nii ci loo xam ne daf may bégaloo, ci loo xam ne daf may bégloo bilaa kam ma di ci lu benn njàqare. Yow Yàlla muy ahad nga xam ne bi nga sàkk gu dara da ngaa wéet, bi nga sàkkee dara tudd waaxid itam da ngaa wéet. Yaay samat di kilifa goo xam ne ñëpp dañoo mam mu jëm ci moom te moom xaajuwul jëm ci kenn. Yàlla nag may doolee fare ak man di ma bégloo, bégloo boo xam ne njàqare dootu ci topp mukk. Latiifu yow Yàlla muy aji ñeewantu ji, kun liya nag ma nekkal bi ma yutayibu ci loo xam ne dana teey. Dégg nga? Nafsi sama bakkan. Ndax fa man koo xamee ne rajaaka yaakaar na la, laa yuqayyibu du sooy de. Yow Yàlla muy aji ñeewantu ji, nag ma nekkal nekkal goo xam ne fare ak man sama bakkan dana ci teeye lool, deferee ci lool ba dootul soxlaal kenn. Ndax yow Yàlla de ku la yaakaar ku ne doo sooyal ab yaakaaram, noonu nga koy joxe doo ko tas mukk. Latiif yow Yàlla muy aji ñeewantu ji, xab na nga may lii ñeel ma lut fa ko sax ñeewantu gi aljamila gay aji rafet. Fii kulli sa in ci bépp mbir, wal tuddim te Yàlla na nga saxal taj mila sama taar. Dégg nga? Yow Yàlla muy aji ñeewantu ji, nang ma may sag ñeewantu gi nga xamee ne gu rafet la. Yàlla bu lay ñeewantu jëmmil lay tudd, ndax du la woon jalaalam bi, moom rafet rafet rek ak xéewal rek la lay defal. Ñeewantu mooy koo xam ne mënoon na la lor waaye mu far bàyyi ko ne kii moom sama lor at nut ko, musiba rek la koy jural. Moom nga jàng ci alquran wa anna Allaha raufun rahimun walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Yooyu yëpp Yàlla day dugal lutfaaniyam, wala raufun bil ibadi. Kon yooyu yëpp day wane ne Yàlla mooy borom lutfaaniya. Léeg-léeg mu bëgg a mbugal ab jaamam, waaye xalaat ne jaam bii kat lii ma koy nar a teg maanaam ay lor rek la koy jural, ay xat-xat, te amul benn kàttan bu mu ko fanxee. Yow Yàlla muy aji ñeewantu ji, danga ma may sa ñeewantu gi nga xam ne gu rafet la ci mbir moo mën di dugg rek, Yàlla nang ma ci fekk ak sa ñeewantu, waaye Yàlla na nga saxal sama taar, mooy ñeewantu gi nga may ñeewantu yow Yàlla, Yàlla na koy saxal ci waxtu ni. Kon nag kenn ku ne na ñaan boromam tabaaraka wa taala heure bu ne ñeewantu gi nga xamee ne moom la ko Yàlla di ñeewantu, suñu borom di ko defal, ndax Yàlla ku bëri ñeewantu la. Waaw, te man ngeen ne ñeewantoom yépp bu doon 100, benn bi rek la wàcc ci kaw suuf, benn bi rek, benn bi rek. Nii nga gisee jaam yi di ñeewantoo, wala doom ji nga xamee ne woy juróom da koo jur, ni muy ñeewantoo ci jur gi mu ko jur, loolu dafa mel ni benn bi rek la, benn bi rek la Yàlla wàcc. Ana 99 yi sama borom tabaaraka wa taala nee na maa ngi koy xaaree ëllëg yomal xiyam. Kon nag yal na nu Yàlla ñeewantu àdduna mooy li am solo, yal na nu Yàlla ñeewantu alaxira mooy li am solo. Yàlla bu la ñeewantoo doo manqué dara ci àdduna, loo soxla moo lay dimbale taxawee la ca ba nga jot ca loolee. Kon nag bu la Yàlla defalee loolu, defal la ko ëllëg yomal xiyam, defe naa defal na lépp. Anta yow àll si yow yaay ki nga xam ne lay sa yax faa dit muy nëbbu alayka ci yow say un dara. Fakun kon nag Yàlla na ko doolee nekkal lii ñel ma bil jëli ci sa tëjliyaat ya wala axfa ak la gën a nëbbu. Yàlla yow yaay buur bi nga xamee ne dara nëbbuwut la, inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i, loolu la Yàlla wax. Mu ne ko Yàlla kon sëriñ bi kañ na Yàlla, bàkk na Yàlla, ndax wax naa la sëriñ bi wax li Yàlla, Yàlla day bëgg, na nga ci bàyyi xel, Yàlla day bëgg bu baax. Wa ay si Yàlla na nga naagaloo a saytaane saytaane xay sukaana fu fi man di nekk min nii ci man. Waaye Yàlla ni mu bëggee ku ko kañ te moo njëkk a kañ boppam, noonu itam la bañee koo xam ne da koy wutal ak ndend. Fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Yàlla nag ma doolee nekkal ci ca tajliyaat yi ngay feeñal, nag ma doolee nekkal ca la gën a nëbbu, faree ci ak man di ma wan say secret ya gën a nëbbu ma di ko xam. Ndax loolu yëpp sëriñ bi bu ko Yàlla defalee day gën di xemam boromam, day gën a am xaynul yaqin, maqaamaatul aynul yaqin, di jàkkaarloog mbir ya, di xam ne amul benn nattale ab sik sàkk. Moo tax mu ne fukk na nga doolee nekk lii ñel bil jëli ci sa tajliyaat yi ngay feeñal, muy sa jalaal ji wala axfa ak la gën a nëbbu. Yàlla moom balaa lay wan jamaal ji fokk mu wan la jalaal ji, su ko defee tabaaraka la doog di jëflante ak yooyu moom yu xóot la, ay domaine yu xóot la. Am na nga may li ñelo baqaa an ak des goo xam ne heure bu ne damay des ci àdduna, wa sahaadatan ak texe goo xam ne te doom day sax ba faw, bi xayri mulkin ànd ko ngën ci nguur goo xam ne bi xayri mulkin ànd ko ngën ci nguur. Innaka naka yow albaqi yaay aji sax ji, alxadim tey aji jiitu gi, te jiitu gi amul fu mu tàmbale.
Yàlla nag ma may ma def sax ci àdduna, waaye ak texe goo xam ne du sax. Waaye ànd ko ngën ci nguur. Ngën ci nguur mooy lan? Xam nga lii Sëñ Tuubaa nekk rek nguur la, nguur gu dul foleeku. Xam nga président boo dégg mu moom Sénégal da ngay dégg ñu ne foleeku na, wala réew mu mën a dëkk ala kulli dañ na foleeku na, waaye Sëñ Tuubaa bis bu ne day gën di xew. Kon loolu ngën ci nguur la. Defe naa ne nguur mooy nekkal Yàlla ci alquran, nekkal Yàlla ci sunna, ba Yàlla xëy fal la te dootoo sàppi kenn. Heure bu ne da ngay gën di xew. Kanaa ka ngay sàppi mooy ki nar a texe di képp, waaye ki nar a texe moom doo ko sàppi. Dégg nga, bi xëyri mulkin innaka al baaxil xadim. Ajib nangu ko duxaa iya samay ñaan bi laa xuróoru ci lu dul ak waru. Yàlla defal na ma li ma koy ñaan yëpp, te na ma ko ñaane noonu la ma ko defee de, ak waru du ci am. Defee ne noonu la ko defee te defeewul ko, loolu mooy xuróor. Wajaal Yàlla na nga def ku lii sama lépp un samal buróor yi mi gën kaa màgg ci ak mbaax. Doomu aadama léeg-léeg mu ñaan Yàlla defe ne Yàlla def na ko te fekk defuñ ko, loolu mooy ak waru. Moom yow defe nga ne am na, fekk nag moom la sa xel daj ba nga defee ne am na dafa wuuteeg la am fa Yàlla. Yàlla moom nangulu la sa dara, yow nag defe nga ne sa julli ak woor yëpp nangu nañ ko. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga def sama lépp buñ xoolee mbaax yi ca gën a màgg la ñuy nattee nit ci xeeti mbaax yi ca gën a màgg, sama lépp doon ko. Lakka jee na la yow Yàlla ku liyati sama lépp bi la musaariki ci lu dul genn xeeti aji bokkaale. Xaq di samay pas-pas wa qawli ak wax ja, xamali ak samay jëfaniit yi ak sama yéene. Yàlla sama lépp yow laa ko jox, lépp lu bokk ci man Ahmadu rek jox naa la ko. Du ma jël sama jumaa ji ba di la ci bokkaale, du ma jël samay njaboot ba di la ci bokkaale, samay xasaay di duñ gis fu mu bind fenn di la bokkaale. Kon lakka bi la musaarikin kuliyati, loolu mooy moom lu Sëñ Tuubaa moom ci pas-pasam ak jëfam ak i waxam ak yéenem yépp, lépp da ko jox borom subhaanahu wa taala te du ci bokkaale dara. Rabbi yow sama borom, maa ngi lay ñaan asli na nga yéwénal kulliyati sama lépp bi wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd bi laa an naa in ci lu dul benn coono. Su ko defee taslu goo xam ne dana mu daldi nga xam ne dana yéwén, sama lépp dana yéwén. Yàlla yow mi aji yare ji, maa ngi lay ñaan na nga defeer sama lépp ngir sa jëmm ju tedd ji, nga xam ne bu ma ci benn coono fekk. Ndax ñaareel Yàlla nit ki balaa lay defar coono bu ñu ne danga ci jànkuwante, waaw, coono bu ne danga ci jànkuwante. Loolu nag mu ne bu mu ci am, ndax su ko defee boo defaree sama lépp ngir sa jëmm ju tedd ji te benn coono bu mu jànkuwante ci man, loolu ci defar gi nga koy defar, su ko defee sama lépp dana daal di yéwén. Xatata sippi nga xay bi sama ayib bil kitaabi ci alquran wa nabi ak yonent bi, moom mi nga xam ne sayyidi kulli aqrabin mooy sangu gépp aji jege ko ajnabi ak aji sori. Yàlla sama xay bi yépp sippi nga leen ci alquran ak li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sangu képp koo xam ne da koo jege ci deret wala mu sori ko, lépp ci yam. Moom daal ñëpp mooy seen sang, ñu baax ñi ko jege ak ñi baax ñi ko sori, ñëpp mooy seen sang. Yàlla yaa dindi sama ayib, waaye nag ci alquran nga ko dindi ak yonent bii ma topp. Alquran ak yonent bi rek la Sëñ Tuubaa ma ci topp. Mu dana nga tàllal salaatan julli wasalaam na ak salmal sarmada ba foofu ila nabi, jëmee ko ci yonent bi, jëmee ko ci nabi ki nga jox xam-xamu nu boobu rasuli andaw la nga yónni Ahmada turo mooy Ahmad. Yàlla na nga tëbb sa salaatu wasalaam ba faw jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy nabi di rasuli di Ahmad. Awsil na nga eggale li xayril li afdalil wara mu ñeel ngën ci mbindeef bi sabab bi ci sama sabab bi juddoo ci man, nang fa yeggali abxa bu saaraatin gën kaa sax ci ay mbég bii ci sa mbaax yow Yàlla wax bi te Yàlla na ma ko dolli soppaloo. Yàlla maa ngi lay ñaan loo xam ne damaa bëgg sabab bi buñ ko laajtee ñu ne ci Ahmadou Bamba ci la juddoo, mooy na nga yeggale ci ngën ci mbindeef gën kaa sax ci ay mbégte lépp ci sa mbaax yow Yàlla, waaye Yàlla na ma dolli soppaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ba tey xasida yi buñ koy jàng loolu yëpp sabab la yuy juddoo ci borom bi tabaaraka wa taala mu di ko jóor ci kaw yonent bi ci ay xeeti mbégte, te lépp sabab mi ngi juddoo waat ci Sëñ Tuubaa rek, gannaaw bi ko Yàlla di wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jëf yu baax yi nga xam ne ay taalibeem ñu ngi koy def di jàng ay xasaayid yi yëpp, sunu borom da koy wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naajaytu ko allahumma fiihi mudda kama bi asamtani min shidda. Naajaytu ko diyante nag yow allahumma yow sama borom subhanahu wa taala fiihi ci biir géej gi mudda ab diir kama asamtani ni nga noon nga ma musulee bii ci sa mbax min shidda ci lépp loo xam ne xeeti tartar la. Yàlla yow sama borom diyante nag yow, dégg nga, ci biir géej gi diyante nag yow fu mu mën di nekk rek maa ngi communiquer ak yow di la ñaan, maa ngi diyante yow ci waxtu ne. Ndax bismillahi rahmaani rahim gim tënkee xaraf yi ñuy firi nii moo daanoo fii, moo tax day soppi weneen waxee incha allah. Moo tax ne maa ngi communiquer yow di diyante yow, yow sama borom subhanahu wa taala ab diir ci biir géej gi, waaye itam musal nga ma ci lépp loo xam ne xeeti tartar la. Moo tax ne naa jeytu ko diyante nag yow allahu yow sama borom fii ci biir géej gi muddata ab diir, mudda ab diir kaba asamte ni ki noonu nga ma musulee bii ci sa mbaax min sidda ci lépp luy tartar. Yàlla lépp luy tartar itam bu ma demee ba mucc ca ci sa mbaax rek ci nga xoolee jéggi ci sa mbaax ci sa coobare daal di ma ci musal ma mucc man Sëñ Tuubaa.